La mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun fii ci Darou Minam Taïf, ci seen site bi di Ahibahil Khadim TV, ànd ko Mawahibou TV, ci liggéey bu am solo bii nga xam ni moom lañ tàmbali woon di alxames ba tey jii di gaaw, ci ndigal sëñ Moustapha Mouhamed Mbacke, muy ndigal loo xam ni bàcc ak jiw ak dajale gerte gi ak ngooñ mi ak bojji. Noonu liggéey bi toll nag, noonu lañ ko séddale woon. Fii ngeen fekk ñu taxaw fi nii ak jàmbaar yi nga xam ni boo leen gisee xàmmee leen ci ëttub Darou Khoudoss bépp, rawatina ci ginnaaw Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed, di njabootu Baye Sëñ Diaw Mansour, ñi siyaa baax sëñ Cheikh kilifa gi ak mbooleem njaboot sëñ Baye Sëñ Diaw Mansour gépp. Noo ngi teew fii nag, nga xam ni bi liggéey bi ñëwee, ñu xam ni gerte gi day liggéey bu am solo ci dajale ko ak xam nu mu toll, taxoon ñu tegoon seen loxo. Ñoom ñu def ci liggéey bu am solo, te leer yi sëñ Cheikh di indi bu ñëwee dana koy gën a firndeel, ndax da ngeen soxla sëñ Cheikh xam liggéey bi nan la doxee, lan moo fi dajee ci gerte, ci ay saaku, ak nan ngeen ko nosee. Su noppee dañ jox sëñ Ahma kàddu yi nga xam mooy bàyyi ko sëñ Cheikh Diaw, jëm na ci ay kàddu yu cant, waaye ay kàddu yu soññee nag, ndax liggéey bi mel na ni mboolem mi ko siq yaatu na lool, waaye dañ cee yaakaaroon njaboot bàyyi sëñ Diaw Mansour, waaye gis nañ yaakaar googu nag amees na ci lu kawe njot, ndax biñ ñëwee gis nañ liggéey bi ni mu sellee ci ab taxawaay ci liggéey bi. Waaye loolu lépp nag dana am lu ci gën a feeñaat loo xam ni sëñ Cheikh mi moo ngi koy indil, te loolu bu nga ko bàyyee xel da nga ko déglu bu baax a baax. Sëñ Cheikh, bismillah.
Ñu ngi leen ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi Cheikh Moustapha Mohamed, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Nañ ko ñaanal suñu yaakaar ci mbun Serigne Touba Serigne Cheikh Dia Mansour, di ko ñaanal fan gudd waan ak wér. Di ñëwaat rek ci li nga xam ne si mooy liggéey bii ci Darou Minam Taïf, li nga xam ne si moom la ñu dénkoon ñun waa Kër Baye Serigne Dia Mansour, di wàllum dajale gerte gi andi ko ci kër gi, taay ko, pil ko, pil bu nekk ñu xam nan lañ ko doxale ak nan lañ koy mën a compter ba xam nombre de saako yi ñu fi am ci fànn gu nekk. Li nga xam si dajal nañ ko ci saako yi, ci ay saako, mi ngi toll ci 2253 sacs. 2253 sacs dajal nañ ko fi. Li nga xam si lañ ñu ko séparé loon nag, li nga xam ne moo nekk ci daara ji mi nekk 180 884 yoo xam ne moo nekk ci daara ji, ñu beral ñu ko foofu. Ak li nga xam ne si dañ ne woon gerte gu Cheikh Ndigal Ba joxoon mu nekk 190 sacs, moom lañ ber fee ci ginnaaw. Taay bu mag bi mi ngi nekk taay bu mag bi mi nga xam ne li lépp bu ñu ko boolee global mi ngi nekk 2253 sacs. Li nekk ci kër gi, ci kër sëñ bi lépp ak li nekk ci daara ji lépp bu ñu ko boolee mi ngi nekk 2253 sacs moo xam ne moo fi nekk. Daara ji dafa nekk mi ngi nekk 179 sacs moom moo nekk ci daara ji. Li nga xam ne mooy lim bu mag bi ne ci taay bu mag bi mi ngi nekk 1884. Cheikh Ndigal mi ngi nekk 190 sacs yoo xam ne moom lañ beroon fee ci ginnaaw, mooy gerte gi nga xam si dañoo joxoon ndigal pour ñu ber ko foofu. Li nga xam si moom moo fi dajee ci gerte. Kon sëñ bi liggéey bi daal noonu lañ ko doxalee, te ñu ànd ceeg ay jëwriñ ñu baree baree bari ñu jàpp ci liggéey bi ba defe ko ni nga xam si noonu lañ ko sëñ bi sant. Xëy na mënuñu lépp, waaye jëm nañ ci ba defe ko noo xam si bëgg nañ ko, waaye xëy na liggéey bi métti na métti koo xam si nañ ko bëggee dëgg rek duñ ko am, waaye liñ ci bëgg daal, yéene ji ñu ci am daal ëpp na lii. Te ni ñu ko sante woon tamit yaakaar naa xëy na mënuñu lépp, waaye li ci ëpp def nañu ko. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax jëwriñ nga xam ne joxoon nañu liggéey bi ñu doon ko def, am ci ànd ceeg gaa ñu baree baree bare, ñu jiital ñu ci, ñu ci dox di compter saako yi, ni nombre saako yi fi nekk ak li nga xam ne am nañ ko ci limu saako ak fenn fa ne fañ koy teg, fañ ñu ko tegloo ñu teg ko fa ba lépp jaar ci kaw yoon, ba lépp teg ko ci yoon, kenn amu ci benn jafe-jafe, amuñu ci benn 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 jafe-jafe. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seex naa Seex Mahamadul Moustapha al Karim, di ñaan Seex Moustapha Mbacke Mohamed suñ borom dolli ko fa yàggal te mu wér, tey ñu yàgg ci ginnaawam. Di ziar sunu jëwriñ Serigne Cheikh Diaw Mansour, xalifa Cheikh Mansour Diaw, xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, suñu borom dolli ko yàggal sunu kanam te yàgg ci ginnaawam. Di ziar mboolem jëwriñ yi nga xam ne moom lañ ñu booleel ngir ñu ànd liggéey bi. Xam ngeen ne liggéey bi ba ko Serigne Cheikh jotee ci ndigalu Sëñ Moussa Diobé mi jëwriñu Cheikh si, dafa daal di joxe ndigal ci kër Baye Serigne Diaw Mansour, mboolem ndigal yi jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo war a yor liggéey bi. Serigne Maam Góor Diaw mi nga xam ne mooy président fédération kër Baye Serigne Diaw Mansour, ànd koog mboolem jëwriñ yi ci réew mi ak bitim réew, ñu waajal ndigal li. Sëriñ bi daal di feddaliwaat ne li mu ñu jox mooy lam ñu daan jox, muy dajale gerte gi, pile ko. Dajale ma nag ma nga tàmbalee ca wut ay saaku, wut poudre, wut ay pusaag wëñ ak i marqueur, bind ko. Bu ñu dikkee ci tool yi, ñu tasaare ko ci Mboolem fu ab dal nekk, muy kilifa yi, kenn ku ne ñu jox la la nga yellool, la ngay laaj. Suñ leen joxee ba noppi, ku ci jeexal ñu fekkaat la fa nga nekk ci biir liggéey bi, joxaat la ko. Loolu it suñ borom dimbali nañu ci ba saako yi diirub liñ koy joxe, ku ko soxla taal nañu oto dem yuti la ko. Kon loolu ndimbalal Yàlla la loo xam ne sëriñ bi defal nañu ko, ñuy sant Yàlla bu baax a baax. La ci topp it mooy bu ñu dikkee fii nga xam ne fi la sëriñ bi joxee ndigal, boole ñoo ko sëriñ général, mu wan ñu fi nga xam ne fi lañ koy def. Sëriñ bi daa daal di yebal ay rakkam, sëriñ Sayer, sëriñ Baara, ñu ànd ak mboolem njaboot gi ak jëwrin yi. Bi ñu dikkee fi lañ daal di féete, ñoom demuñu fenn. Saako bu ñëw ñu pile ko, xam ne bu ñu dikkee rek dañoo daal di puudar fi ñu koy def, puudar ko ba mu saf. Bu ko defee saako yi ñu daal di ko commencé di pile. Tànn ci biir njaboot gi ñoo xam ne loolu la ñuy liggéeyee, ñoom fa ñu nekk di fa liggéey, pile ay saaku ak di ko defar, ndax ay jaaykat yi yeneen yu mel noonu lañ. Loolu la ñuy liggéeyee, dañ koo xam. Léegi nag ñoom ñoo ko yoroon di ko defar, xam ne ñoom ñoo ko doon pile. Bi ñu dikkee it dañ ñoo defloo ñetti barab yoo xam ne bu ci nekk daa am lu ñu fay teg ci ay saaku. Barab bu njëkk bi mooy fi tool bu mag bi ne, nga xam ne moom lépp fi lay daje daa nekk foofu, moo nekk 1884 sac. Ba loolu lañ fi indi. Léegi ginnaaw bi it mu am gerte goo xam ne dañoo xam ne sëriñ bi da ko doon isin, muy aw jiwu, moom la ñu tuddee jiwu Sëriñ Cheikh Ndigal. Loolu 190 sac la, moom itam moom lañ def ci ginnaaw. Kon loola lu ñuy wax ne jiw wuñ doon isin la, yàlla na Yàlla barkeel. La ca desin mooy njeexaat mi, moom la ñu berloo woon ca daara ja, loola nekk 179 sac moom la. Kon lépp boo ko boolee dafay nekk 2253 sac, loolu lay doon. Kon lépp li nga xam ne moo jógee ci tool yi jaar ci suñu loxo ñu piile ko, mi ngi doon 2253 sac. Loolu nag provisoire la rek, ndax fi mu toll nii sëriñ bi dañoo jox ndigal ne nañ gontu foriwaat. Kon buñ gontoo foriwaat, nañ jàpp ne lim bi dana yokk. Kon incha Allahu loolu yéen ñoo ngi koy xaar, heure lu dikk rek lim bu mu fi fekk ñu teg ko ci. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo communication Ahibahil Khadim di seen liggéey bu sell bi ñuy def, danañ ko topp ñoom, lu fi desiwaat tegawaat ci kaw loola danañ leen ko jox ba mu gën a leer. Kon ñoom itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Ginnaaw loolu nag ñuy sant Yàlla bu baax ci liggéey bi, ndax diirub liñ ci tàmbalee ci alxamis ji ba tey, xam ngeen ne yanuy saaku metti na, diggante mbooloo mu nekk di wàcce ay saaku di daw ak a ñëw metti na, waaye mettit woowu yëguñu ko. Waaye ci biir mettit woowu sant Yàlla gi mooy kenn gaañu ci moroomam. Liggéey nañ ko ci ak sell, amul xëccoo, amul jàppante, kenn ku ci nekk am nga yëg-yëgu ne liggéey sëñ bi ma fi indi te moom rek laay def. Réew bii ñu gis ni saako bi li muy doon nii nii amul benn sàkk bu kepp doomu aadama, amul kenn ku gaañu. Kon loolu ndimbalal Yàlla ak nanguk taalibe yi dafa dugg ci biir nanguk sëriñ Cheikh Diaw Mansour gi muy wax ne moom day bëgguk sëriñ bi mooy lu sëñ bi wax rek mu dugg ci noppam. Loolu moom la muy def mooy na ci sëñ bi am bëggam rek ba mu def ko ba mu jërëjëf ji moom na ko jot. Moo tax tëlul dara, gisul dara lu dul la sëñ bi bëgg jaar ci jëwriñ sëriñ bi ñëw ci moom. Dafa daal di wax ne it ne li sëñ bi bëgg nañ ko def. Loolu mooy àndandoo ñëw ci tool yi defe ko ni ko sëñ bi bëggee. Ñu ànd ko mboolem jëwriñ yi nag, bàyyiwuñu kenn. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant mboolem kilifa yi ñu ko àndalit, ndax liggéey bi nit ñu ko joxee noonu lañ joxe yeneen kilifa ay liggéey, waaye kenn ku ci nekk jàppale nga sa moroom ca lañ ko jox. Kenn bàyyiwul kenn, seetaan kenn, ndax ñun ñu doon joxe saako yi ànd ko ak jëwriñ sëñ Maam Góor, noonu lañu sëñ Moustapha Lo ñoom ak sëñ Abdou Fatah Mbow ñoom ak ñeneen ak waa communication bii ñoom itam ànd ak ñun ci loola. Wax dëgg Yàlla fuñ ñu fekk jël nañ ay saaku dugal ko seen oto di soññee, waaye ku soxlee saako it ñu jox la ko. Te loolu mooy li ñu fi sëñ bi indee. Kon daal sëñ Abdou, sant nañ Yàlla bu baax a baax, ndax liggéey bi sell na ci ndigalul jëwrin ji nga xam ne moom la ko sëriñ bi jaarale woon, muy sëñ Maam Góor. Liggéey bi sell na, rafet na, te ni ko sëriñ bi bëggee woon it amee na ko noonu. Kon Yàlla na ci suñ borom faj suñu aajo ci biir aajo yooyu, ñu yàgg fee ñëw, yàgg fee fekk. Ndax kat wax dëgg Yàlla lii sant Yàlla la. Sëriñ bi noo soxla woon mu liggéeyloo ñu, mi ngi ñuy liggéeyloo. Kon Yàlla ñu suñ bay borom may doole ak kattan ak xéewal joo xamante ni wax su bu sëriñ bi yëkkatee kàddoom jaar ko ci kàddu jëwrin, bu yegsee ci nun nu daat koy saafara te yàgg koo fekkee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.